Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Si sa artiste bi muy waaj anniversaire am.
Kooku du sama artiste.
Waaw.
Wally du sama artiste, da nga naan ma sa papa.
Sa papa ko.
Sa mag.
Waaw.
Sa xarit. Sa lépp. Ki nga bëgg, waaye boo ne ma sa artiste bi, day mel ne xale yi nekk ay fans.
Sëñ Mbacke, sa papa.
Waaw.
Di waaj anniversaire am.
Waaw.
Si la koy defee, gëj naa woote bés bu mag ba coon génne àdduna ba léegi wootewul bés bu mag.
Waaw, xam nga moom boo bi mu wootewul bis yu mag yëpp tamit, te bis yu mag la doon dem. Ndax dem na Paris. Demaat Paris.
Waaw, Sénégal woote bis bu
Waaye waaw, xam nga Wally, Sénégal Wally jox na leen njukkal bépp. Liñ ko bëggee, njukkal bépp delloo na leen ko.
Ku neen micro bi da bi fekk.
Waaw, dama ne.
Waaw.
Ni Wally, Sénégal ni ñu bëggee Wally. Wally delloo na leen njukkal bépp.
Dëgg la.
Wally fonk na leen, Wally bëgg na leen. Yaa may dégg bu baax.
Maa lay dégg bu baax a baax.
Kon Sénégal amatuñ benn affaire boo xamante ni seen diggante ak Wally lu ñàkk a saw. Diggante Sénégal ak Wally, lépp lu nice la, lépp lu rafet la, lépp lu neex la. Bu ñu demee ci anniversaire bi, Sénégalais yi dañu woon Wally ne ko fi ñu la tegoon daa gën a yokk, mais wàññeekuwul. Waaw.
Lan lañ mën a xaar si koo xam ne gëj na def spectacle si biir dëkkam?
Wally de spectacle xanaa wàcc iliko rek la defagul. Xanaa ren mu wàcc bi iliko rek. Waaw, ren moom bëgg naa Wally jël iliko, iliko bi naaw ba tombante ak scène bi mu wàcc, ñu takkal ko ay chaîne mu wàcc. Wally daal loolu la defagul, mais Wally wàcc na ci lu nekk. Wally def lu nekk ci spectacle. Spectacle mooy Wally, Wally mooy spectacle. Waaw, bu ñu eggee ci anniversaire bi nañ ko xam, nañ gis chaîne bu doy waar, scène bu yaatu, ay nit ñu doy waar. Waaw, spectacle bu doy waar, incha Allah, ndax Wally dafa gëm Sénégalais yi, dafa gëm boppam, dafa bëgg boppam. Waaw, te nit bu gëmee boppam, bëgg boppam rek, chaque jour lu muy def day doy waar. Waaw, kon Sénégalais xaar leen anniversaire bi pare, billet yi génn, ngeen jënd seen i billet, jënd seen sañse yu bees, ndax Wally mu événement Wally rek, jaaykat yi ñooy gën a gërëm Wally. Jaaykatu yére, yére bu ñu lambalee dinañ ko jaay. Ñi jaay daal daal bu ñu lambalee dinañ ko jaay. Kon kooku daa baax ci réew. Wally Ballago.
Naka ngay déggee ñu ne artiste bi dafa war a noppalu, jox may yeneen sens artiste yi ñu joué, lu ñu tëgg rek moom la ñuy woo, moom moo koy joué?
Loolu Yàlla lañ koy laaj.
Ñu ne dafa war di may di xajal yeneen mbokk artiste bi.
Non, loolu Yàlla lañ koy wax. Loolu décision Wally, décision Yàlla la. Yàlla ne ko li ngay def, ah, ànd ak sa xol bu rafet, neex na nit ñi, def ko. Loolu Yàlla la ñuy dem laaj ko ko, ndax Yàllaa ko sàkk, Yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Waaw, Wally amul temps bu muy may kenn. Amul benn temps, espace bu ndaw bu muy may kenn, ndax ñi ko yaakaar daa bari, ñu mu war a dimbali daa bari, te li koy xaar dafa bari, te fi mu jëm eggagu fa.
Naka nga gisee suba juboo suba teel ak Faramareen?
Waaw, xam nga àddina moom, wax dëgg Yàlla, ginnaaw ay jàmm am na fi, ginnaaw ay jàmm, te ñun ñëpp bi ñu fi Yàlla sàkkee wàcc ñu fi pour ñuy xuloo. Jàmm ëpp lépp. Te Sénégal boo gisee ni mu taaroo, taarixu Sénégal jàmm la, taarixu Sénégal jàmm la, kon jàmm lu baax la. Waaw, ñun ku nu woo ci jàmm ñu ñëw ak yow ci jàmm, ku ñu woo ci ay ñu ñëw ak yow ci ay, mais jàmm daal moo gën ay. Waaw, suba teel.
Da ngay gis ne dañoo waroon jiw.
Waaw, mais xam nga jubóo bi yéen du leen neex, yéen journalistes yi.
Ah, lu tax ñu neex ñun?
Non, ndax yéen première féministe mooy yéen. Yéen da ngeen a bëgg bu ngeen xëyee suba ñu ne kii wax na lee fee, Cheikh Mbacke génn, buñ nee lii kee wax na fee lee, Pawlish génn. Yéen yooyu ngeen bëgg, ndax moo leen di jaay. Waaw, loolu moo leen di jaay, waaye daal ginnaaw ay jàmm, te jàmm moo gën ay.
Mais Cheikh Mbacke, ñoom seen xuloo sax moom mooy doxal seen business, ñoom artiste si boppam.
Non, Wally moom business, xuloo doxalul business. Wally dépassé na yooyu.
Tolloon ngeen.
Non, Wally dépassé na. Xam nga tax ma ne la Wally dépassé na loolu? Wally dépassé na ay xuloo xeex. Non, Wally dépassé na loolu. Wax dëgg Yàlla, Wally moom dépassé na yooyu di dem. Wally talatul sax yooyu, nekkatul foofu. Dama ne la man mii budul benn du ñaar. Wally ma Cheikh Mbacke naa mu ne ma te Cheikh Mbacke ku ma laal, ku c'est vrai, ku ma laal rek mu tontu la, bàyyi loolu. Yaa may dégg baax.
Waaw, kon moom nekkul foofu. Wally fi mu nekk mooy am.
Kon Wally Wally daa jënd glace si waa
Non, Wally mbër mu mag la, du jënd glace.
Noo ko mun tudd.
Waaye daal xam naa nit ku bari valeur la, nit ku baax la, ku am jom te nangoo liggéey la. Waaw.
Ku ne daal gisoon ngeen dafa war a jóg waa Suba Teel.
Non, billaay, suba teel ak tàkkusaan ak gee. Suba teel am na fa ay nit ñoo xamante ni tey Yàlla def na xam naa leen, tegoon leen ñu bon, te xam naa ne ñu baax lañ.
Dëgg la.
Ku baax lañ. Barki Serigne Saliou Mbacké.
Kan ak kan nga?
Non, am na fa ko sama am naa fa koo xamante ni bu nu toogee di waxtaan, moom Wally rek da koy way way rëy. Waaw, mu nekk nit boo xamante ni nit ku baax la. Mbokkum doy Mario Mbaye la. Waaw.
Naka ngay gisee Wally changé manager, naka nga ko gisee?
Wally daf laa wax daa changé manager.
Ah, Ndiaga Euro nekkatul manager Wally Seck. Yëg nga ko, man yëg naa ko.
Léegi-léegi loolu dinaa ko yónnee message laaj ko.
Ah.
Loolu dinaa ko yónnee message laaj ko. Waaw, lu def lu ñaaw xamu ko.
Xamu ko.
Ma ne ko loolu Wally du def lu ñaaw, Wally xamul lu ñaaw. Kii ma wax la benn affaire. Barke Seyduna Muhammad Rasulullahi, ñu bari ñu ngi tooñ Wally, ñu leen di baal, Wally di leen baal, ngeen jàpp ne Wally ko tooñ. Waxuma sax ci wàllu ménagère bi, waxuma sax ci ay wàllu ménagère. Waaw, Wally du def lu ñaaw, xamu ko. Wally fi mu toll nii gérer affaire yi, yëgul boppam, baax lool. Barke Serigne Saliou Mbacké, ñu bari bu ñu fa tolloon ngay xam ne Wally leen gën.
Dëgg la.
Sam papa nee na ko amagul dara lu mu la wax bu ko gëm. Waaw, ñu baree ngi naan su ma amee naat yi dañoo ñàkk rek. Xanaa xam boo ñàkkee da ngay baax.
Dëgg la.
Sa xol day rafet, nga gaaw a jooy.
Dëgg la.
Xamoo ñàkk sax.
Soo yoree rek génne sa jikko.
Ma déggoo ma, waaye boo yoree nit bala nga xam ne baax na dëgg, lim doon bëgg lépp ut si ko. Waaye boo xëy suba 100 francs wër la aw të la, nga ne non dama dëdd àdduna, dëddu waa àdduna de, àdduna la dëdd.
Dëgg la.
Waaye lim bëgg lépp ci àdduna lépp, bu lépp ñëwut it xaaj bi ñëw na. Te ci la tey la gën a baax, tey la gën a oyof, tey la gën a yëg nit. Kon kooku mën nga ko jàppe nit ku baax.
Dëgg la.
Waale bu dee oto la, oto taxoon muy tiitaru, ñaata oto lay, oto yëpp kenn gënu koo seerle oto ci réew mi.
Dëgg la.
Moo gën a seerle oto ci réew mi, mu kenn gënu koo baaxle oto ci réew mi.
Dëgg la.
Te tey la gën a wàcc, tey la gën a dal, tey la gën a comprendre àdduna. Bu dee jama waa lañ koy takk, bu dee montre bu cher waa leen koy takk, bu dee kër gu rafet Wally am na ko, bu dee jabar ju rafet te baax Wally am na ko. Kon lu Wally manqué yàlla na yokk sama catu gémmiñ.
Naka ngay gisee yi Youssou Ndour papam wàññeeku, Wally dem si levée du corps bi ànd ak moom dem Khombole, ñëwaat Medina yendoog moom?
Waaw, Youssou Ndour yi nga xamante ni yëpp ay ndog bi dal na ci kaw Wally yëpp, ma ànd koog Wally, gis naa Youssou Ndour ci wetu Wally. Dama ne Papa Thione bi mu wàññeekoo, ma ànd koog Wally, gis naa Youssou Ndour mu ñëw.
Dëgg la.
Sunu yaay jaaga bi mu wàññeekoo, gis naa Youssou Ndour.
Dëgg la.
Moomi gisuma Youssou Ndour, waaye yëpp gis naa Youssou Ndour foofu.
Dëgg la.
Kon Wally rakk la, doom la, nit ku baax la, nit ku am valeur la. Li ko war rek mooy mu def loolu.
Dëgg la.
Dem Medina, dem Khombole. Ndax Wally boo gisee dëj Youssou Ndour doon na cim, da nga naan lii lu war la.
Dëgg la de, waaw.
Waaw, Wally boo ko gisee ci fi Youssou Ndour da nga naan ah lii da lu war la. Du Wally ak Youssou Ndour, Papa Thione ak Youssou Ndour la woon ba Papa Thione ni ñu bee àjjana.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, kon wax dëgg yàlla Wally dem lu rafet la, lu Sénégalais yëpp rafetlu la.
Dëgg la.
Wally àddinaam warut am lu ñaaw. Wally warut def lu ñaaw, xajul sax ci moom, ndax moom nit ku baax la. Moom li ko war mooy ku ko tooñ na ko baal.
Dëgg la.
Kum xam ne da koo tooñ wala bëgg ko sax na ko fexe ba gérer.
Dëgg la.
Te Wally xam naa ci moom loolu lu bari fekk na ma ci Wally.
Dëgg la.
Dama ne pat rek, lu bari fekk na ma ci Wally. Moo la gën a comprendre.
Dëgg la.
Moo la gën a xam li xew.
Dëgg la.
Moo la xam gën a xam ki ko bëgg ki ko bëggul. Waaye yàlla daf ko bind mu war a mën a tolloo la rek.
Di masla.
Waaw, di maslaa.
Dëgg la.
Léeg-léeg nga gis nit koo xam day maslaa ku jikkoom soof.
Waaw, dëgg la de.
Wally foofu la toll. Waaye boo ko saagaa da laa war a baal, ndax tollul fi nga toll.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Naka ngay gisee Wally ñu koy woowee chanteur du peuple?
Moom la ko yàlla def.
Moom la ko yàlla def.
Moom la ko yàlla def, à centre du peuple.
Naka ngay gisee Jullit buy dem di promouvoir carte di bay publicité xbet, est-ce que Wally war na jël contrat xbet di ko publicité?
Loolu moom moo tey.
Moo tey.
Waaw, bu ko defee moo tey, ku ci mën a wax tamit moo tey.
Mais lu tax nga wax moo tey?
Waaw, moo tey. Football baax na.
Cheikh, Wally jullit la.
Waaw, dama ne football baax na.
Football dañ ko sib.
Ah.
Dañ ko sib.
Fu ñu ko bind ci alxuraan?
Ah, borom xam-xam yi daal dégg.
Waaw, dama ne ba waxuma ay borom xam-xam. Man barki dee moo Njaay fekk naa koo xamante ni fi ma ko fekk muy G xbet, kurus gi mu yor toll na fi ba ci pot lampe be.
Waaw, kooku la moom.
Waaw, noonu dañuy waxtaan rek. Xam nga ñun Sénégal dañuy jàppee nit ne borom xam-xam mooy ki sol jàllaa bi wala mu tol koppati. Ñooñ ñooy ñiy wax, ñi bari wax. Waaye xam-xam yow rek mën ko koo am.
Dëgg la.
Xam-xam seexluwul kenn. Yaa may dégg bu baax. Waaye bu fekkee dañ ko wax ne xbet la de, moo tey.
Ku ci mën a wax Waly moo tey.
Vidéo yi kay daa génn sax.
Waaw, dama ne moo tey laa wax, dama ne Waly, waaw, dama ne moo tey.
Da ngay gis ne ñu jox ko Modou Lo mu bañ, ñu jox ko keneen ak keneen, ñu delloo xaalis.
Non, xoolal.
Ñu jox ko Waly, Waly
Dama ne moo tey laa wax.
C'est pas Waly jullit la.
Dama ne waa non, Waly Raw Waly dafa raw jullit.
Jullit la, jullit.
Waly daa nekk jullit ba pare nekk ci biiru jullit, bénéfice bu ñëpp bëgg am muy muridulaahi, Waly nekk ko. Dama bëggoon ne nga wax ma lamb lu ci nekk.
Mais carte Lamb.
Waaw.
Lamb lu si nekk comme.
Waaw, dama ne laaj ba xam lamb dafa araam wala araamul.
Ñu ne dafa araam.
Lamb dafa araam. Football dafa araam wala araamul?
Ñu ne dafa araam.
Ah.
Donc dañ ko sib football.
Waaw, please, ñu waxtaan. Way dafa araam wala araamul?
Wooy dafa araam.
Fen daa araam wala araamul?
Fen dafa araam.
Jëw dafa araam wala araamul?
Dafa araam.
Quatre merde.
Yooyu yëpp araam.
Mais yow, waa li ma la wax noonu lépp ci la nit ñi amee xaalis tabax ci étage.
Waaw, mais dañ ne la dama déggoon benn mag buy wax ne Bul fekk nit ñëpp di def lu bon, yow nga dugg si te fekk baax.
Bàyyi maag ay mag. Waa léegi nii waa expert bu ñu ma seet si woon nii ne ma Cheikh Mbacke am ñu fay, dama koy def.
C'est jullit nga de.
Waaye non, man raw naa jullit, man damaa nekk jullit ba pare nekk am bénéfice bu neex muy muridilaahi, yaakaar Sëñ Tuubaa ki def lépp man ñëpp.
Yow bokkul sax, Waly day dafa am influence bu mag bu muy.
Waaye waxuñu loolu ne ay influence ak yooyu nga wax, dama ne la Waly, dama ne la Waly day def lu baax, di teral nit ñi, di leen dimbali.
Kon da nga gis ni Kon da nga gis ni li mu signé ak Exibet garaaw.
Dekk star am fu mu toll. Non, déggoo li ma la expliqué, dama ne la Waly moo tey li ma wax koy jeexal na, dama ne Waly Exibet ñi ciy wax ñëpp, ñi ciy wax ñëpp dégg naa leen. Buuse dégg naa ko mu am lu mu ci wax.
Waaw, Ketchup taf na leen.
Non, dégg naa ko mu taf Waly bi am lu mu ci wax. Moom Exibet lu ubbee place am.
Exibet dafay place.
Ma dooma bàyyi yow, daa joué gagné ubbi ci place.
Waaw, xaritam de moo nekkoon directeur la na.
Non, déggoo li ma la expliqué xanaa, dama ne te moom xaaju xale yu jigéen yi nekkoon ci moom yëpp bi ñu xamee ne da koy joué dañ ko bàyyi.
Dëgg la de.
Liggéeyatuñ fa.
Wax nga ma.
Kon Buuse amul leen lu muy wax.
Wax nga ma lu mu musul xam ne si moom.
Exibet la ubbee fee 30 millions yi mu gagné ci Exibet, moom la ubbee place am bi. Moom na bàyyi Waly.
Taf na leen wax lu ko neex.
Waaw, te xam nga fan su ko ëpp day tax ngay wax wax yoo xam da nga mel ni kuy déliré. Wala Buuse day fan su Waly bu ëpp.
Loolu nga gis.
Fan su bu mooy doo ma bàyyi. Buuse keroog bi Waly di ñëw place am nii rek, boo ko xoolee xam ne kii fan su bu ëpp la. Waaw, Exibet moo tax gisoo place am fan yi boo fa rombee ñu daan reer si ñëpp kenn ñëwatul.
Seen ñëw. Waaw. Maa lay nuyu depuis États-Unis, sama xarit bi.
Non.
Cheikh Mbacke lay yàq nag.
Non, comme ça bu bàyyi Waly du ma ko bàyyi.
Dëgg la.
Bu bàyyiwul Waly du ma ko bàyyi.
Yaa ngi ci kaw.
Ba pare mu am lu ma metti loo xam ne war na ko moom, loolu su ma koy wax ak moom damay bàyyi ba jàkkaarloog moom.
Lan la?
Li ma waxoon ci combat Ama Baldé bi, gisuma ci dara.
Ah, dana woon Amay daan.
Dara. Non.
Man de Bousse dama ko
Waat na ba përier. Non, déggoo ma ne la.
Sëriñ fan yooyu.
Non, dama ne waat na ba lu ne wax na ko, te Bousse buy wax ba firi bakkan da ngay jàpp ne day mel ni jaanu ñàngoor, da nga naan kii li muy wax bu subaa nga gis ko. Kon man Bousse awma lu may wax ak moom.
Dëgg la de.
Waaw, buy wax ba firi bakkan yi.
Rasulullah moom.
Non, mësuma gis lii.
De
Waaw, Waly daal moo Xbet na leen Yàlla bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Cheikh Mbacke, ñu ngi lay gërëm si temps bi ñu may, ñu bàyyi la nga joxe dernier kàddu yi.
Waaw, sama dernier kàddu ba ma ko waxte loolu mën nañu xeex ndax gaañoo gu ma.
Si Si émission bi.
Fi ma nekk nii daal. Waaw, fi ma nekk nii daal dama la koy fàttaliwaat.
Jazz électronique.
Jazz électronique. Jazz électronique, seen numéro téléphone lan la? 77 Jazz électronique 209 76. Jox ma iPhone 14, jox ma 16, jox ma 13. Waaw, wàcceel ma 14, 13, 16. Jazz électronique Nord Foire, taqaloog Bureau Doré bi, place bu bees tàq la, ci intersection bi la nekk. Ngan di place jaaykat téléphone yi leen napp yëpp, place yi ñu yor mënoo faa wëndeelu. Fii bu la neexee nga may tànn biir ci biir place bi, te lépp ay téléphones yu baax la.
Place ndaw ay original rek lay jaay.
Waaw, original rek. Ñi ngeen fiy dégg yëpp ñuy naaw ak përier, place yu tuuti lañ yor. Jazz électronique, xale bi jugalu ko ñëw Dakar, moo yor place bu mag bi, moo yor téléphone yu baax yi. Seet si leen ko, Jazz électronique am na Sandaga, am na Pikine, am na fépp ci Sénégal, am na fii ci Nord Foire, fa laa nekk nii. Waaw, ñu bari ci réew mi nag di sànni téléphone yi muy naaw yooyu yëpp. Wallaay ñi ñooy waa Jazz électronique. Jazz électronique nee na boo yor sa téléphone ba mu neex la nga bëgg ko sensé, bu la neexee boo ñëwee da ngay jël teg xaalis teg téléphone bi. Bu ñu xoolee téléphone bi nekkul téléphone sàcc, Jazz électronique da lay jël, jël sa xaalis sensé la téléphone bu bees, jël sa téléphone. Jazz électronique yooyu yëpp lay def. Gis ngeen ko nii, 13, 16, 16. Ay ca gaay, loolu la woon. Ki ngeen jàkkaarloo mooy seen frère Cheikh Mbacke Wally Ballago Seck. Kontaan naa di wax jërëjëf Serigne Touba. Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, yàlla na ñëpp am wér, yàlla na ñëpp am wér, yàlla na ñëpp am wér. Waaw, yàlla na ñëpp am wér. Waaw.
Jërëjëf.
Modou Lo nag barki démb daf ma defal teraanga, daf ma jëndal costume africain.
Ah bon?
Modou Lo. Waaw, ci tailleur bi daal, tailleur bi la ma yóbbu de.
Téer bi ñaw ñaw nattal ma, mu ne ko ñawal Cheikh Mbacké costume africain bu rafet, ndax moom ngandul. Tollu lu nit ñi, ma ne ko yëpp jot a wax. Ñawal ma na may ñawal rek. Waaw, Modou Lo, waaw. Modou Lo bi ngay gis muy bëre ak Modou Lo bi nga xamante ni moo toog bokkul. Waaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, Ama Baldé, bul xaddi. Bul xaddi, bul daw Ama. Pikine nañ sa ginnaaw, da nga daan bëre daan ñuy ree. Bu jafe-jafe ñëwee nañ ko ànd ak yow. Ñu bari gis naa leen Pikine ñu génn di wax te waru leen.
Dëgg la.
Ama gaynde la. Ponkal la. Vainqueur la. Daan na bi muy daan Gris Bordeaux, Pikine ñëpp a kontaan.
Dëgg la.
Bi mu daanee ñeneen ak ñeneen, Pikine ñëpp a kontaan. Kon interview yi ak wax ci Ama ak yéen jaru ko. Pikine Pikine lay doon. Ama daa ñëw fekk fa Pikine ay baayam di toj Pikine. Mu ñëw jël relève bi. Bi mu jëlee relève bi yàqu ko. Waaw. Lu bari Ama di bëre di ko ñàkk, xolam la ak fitam. Ndax boo feebaree waroo bëre, déedéet. Kon Pikine ki ngeen am na ngeen ko xam. Moom rek nekkul Pikine, mais gis ne buy bëre Pikine day riir. Yëfi Yàlla la. Ama gaynde nga, nit ku baax nga, ku am fit nga, ku am jom nga. Ki la daan yow rek la daan nii de ñuy wax, dina feeñal ñeneen. Franc mii ma gis, Franc mii ma gis, dama ne la Ama, Franc dina feeñal ñeneen ku dul yow. Ñi mag ñëpp te ne ci làmb ji Franc dina leen feeñal, ndax Franc koo xamante day bëri mel ni nii lay def. Barke Serigne Saliou Mbacké. Eh Franc waay. Franc photo liiram lañ ma wan. Ni mu tolloon nii la toll ci liir bi. Pooji Franc yi nii la tolloon bi mu nekkee liir. Musuma gis loolu Franc. Ay Franc. Ay Franc. Waaw, waaye ma dégg ñu ne ma bi mu nekkee xale xam ne seen kër gi moom moo fay góor, moo war a changer kër gi, dafa am jom jël saagam dugg dëkk bi Franc.
Dëgg la.
Loolu la ko Yàlla di fay. Te Franc nii mu mel tey, Ama ko ko def. Xolu Ama moo feeñ ci jëmmi Franc. Ama bu ko neexoon mu ne du ma bëreeg Franc. Waaye daf ne Franc mbër la, benn mbër waru koo bañ, te Franc góor Yàlla la, war naa mën a am lu baax, xaaral ma may ko loxo ñu bëre maak moom. Mu def geste bu rafet, loolu taal Franc. Kon nag na ngeen xam ne Franc kenn mënatu koo bañ. Yéen ñëpp laay waxal mbër yi, kenn mënatul bañ Franc. Waaw, mi ngi li ci lu xam te liggéey, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, di gërëm waa Parcelle yëpp. Ki ngeen jàkkaarlool mooy seen frère Cheikh Mbacke Bally Ballago Seck. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Mbacke.
Jaajëf.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Ki nga xam ni moom mooy boroom kër gi dafay bëri doole lool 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 sax. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.